Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ak ci barab bu tedd bi ak ci waxtu bu tedd bi ñu nekk, di ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu jéggal nu te jéggal leen, di ko ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu tawfeexal suñu kilifa gu mag gi ne ci suñu kanam, bàyyi ko fi lu yàgg lool te wéral ay cëram, mooy ko tawfeex ba mu àggale yéene yi nga xam ne yéene ko ci yoon wi, yéene na ko ci yoon wi, yéene na ko ci yoon wi, yéene na ko ci diine ji, te ñu ànd ko ak moom. Xam nañ ne mboolem yonent yi nga xam ne ñoom la Yàlla mas a yónni ak ñi topp ci ñoom di ay defarkat yépp, li leen mas a itteel mooy defar doomu aadama, yar ko, yar ruuxam, yar jikkoom, yar aw yaramam, ba mu dëppoo ak ni ko sunu Borom tabaraka wa taala bëggee, xam Yàlla, ragal ko te topp ko. Wala ci gàttal rek mooy ñu amal ci moom liimaan ju mat ak lislaam ju mat ak lixsaan ju mat. Tarbiya boobu moo mas a nekk seen liggéey, ñoom ñépp ñu doon woote ci yoonu Yàlla. Xam nañu Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu nag bokk na ci ñi gën a rëy ci yarkat yi, waaye bokk na ci ñi gën a réussir ci ab yaram, moo gën caa am ay jeexit. Waaye ci yar boobu mu doon yar nag, da daan jëfandikoo ay jumtukaay yu bari ci yar boobu. Jumtukaay yooyee bari na lool te wuute, waaye wuute ga ak bari ga yépp mi nga aju ci wuute nit ñi, ñi ñuy yar ak seeni jikko ak seeni xol ak seeni feebar yoo xam ne moom lañ indaale ci moom. Kenn ku nekk mu di la yar ca na nga dikkee ak sa xaal fa mu toll, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee woon: wa rabbihim bil himma wa rabbi kulla waxidin bi ma yaliqu bi. Nga leen yar ci itte, te kenn ku nekk it bu dikkee nga yar ko ci la yey ci moom, lam déggool rek, ba nga xam ne lam indi lam déggool, nga yar ko ca jëfandikukaay wala moyen boo xam ne mu dëpp ak boobee. Moo taxoon mooy yi muy jëfandikoo bari lool ci yar, ndax wuuteeg jikko yi ak wuuteeg melo yi. Bokk na ci jumtukaay yam doon jëfandikoo ngir yar nag mooy li ñu tuddee alwasiya, muy dénkaane, dénkaane ak laabire yoo xam ne daf koy jubale ci ñi muy yar. Dénkaane yooyu nag ay laabire lay doon ak i jubanti yoo xam ne yu am njëriñ la. Ki koy joxe mooy ki nga xam ne dafa jaar ci yoon wi ba jàll, am expérience bu mat sëkk, ba xam ca lu bari. Loolee mu ca xam nag, mu dajale la ci gën a am solo, di ko def ay dénkaane, di ko def ay laabire yu muy laabire ñi topp ci moom, ngir ñu mën koo jariñoo ci seen àdduna, mën koo jariñoo ci seen alaxira. Loolu la ñu tuddee ay dénkaane, nga xam ne mën naa bañ a doon ay ndigal wala muy ay tere yoo xam ne yu war la, waaye ay laabire lay doon yoo xam ne la muy laabire, ku ko def day yokku ci sa àdduna dara wala day yokku ci sa alaxira dara, may la texeek àdduna, may la texeek alaxira. Muy laabire yooyu nag di wasaaya yooyu, dénkaane yooyu, lislaam moom da cee yàgg. Ba lislaam ñëwagul sax, ñi nga xam ne boroomi xel lañ daan nañ ko jëfandikoo seeni jaar-jaar, ñu di ko laabire ña leen topp. Ba gis nañ ci shu'araul jahiliya ay woykat yu bari yoo xam ne ay laabire yu am solo lañ doon def ci seeni woy, di ko baaxee ñi nga xam ne ñoo leen di diglu. Waaye bi lislaam dikkee itam, dafa saxal loola, gën koo defar. Buñ jàngee ci Alxuraan, danañ gis yu bari ci ay barab baatu wasiya di ci ñëw: wa wassa biha Ibrahim, waaw, wa is qaala Luqmaana libnihi wa yaithuhu, muy wasiyatu Luqmaan, ak ay yeneen aay yu bari yoo xam ne wasiya da ciy ñëw, muy dénkaane, ay laabiire, ay orientation yoo xam ne ki mag wala ki njëkk ci dara da koy fab di ko jox ñi topp ci moom ngir ñu mën koo jariñoo. Noonu mu baree ci Alxuraan lool, noonu la baree ci hadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it di ko jëfandikoo lu bari ci ñam doon yaree. Boo demee ci hadis moom it da ngay gis ay barab yu bari Ay saxaaba di wax na awsaani, awsaani, bokk na ci awsaani xalili, Abu Hurayra moo ko nettali na awsaani xalili bi thalathin: siyaamu thalathati ayaamin min kulli shahr wa rakaatay adduha wa an uutira qabla an anaam. Nee na yonent bi daana ma dénk lu bari, ñetti mbir yoo xam ne da koy jekk mu di ma ko dénk. Ñetti mbir yooyu mooy woor 3 fan ci weer wu ne, ma woor ci 3 fan wu kooru ngàtt ga, ak di julli yoor yoor, julli yoor yoor, ma fonk ko lool, wal ak di wiitar, julli wiitar bala maa tëdd. Ñett yooyu moom nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon na ma ko dénk ngir ma di ko sàmmonteel. Ak yu dul yooyu ci ay ndénkaane yu bari yoo xam ne rod na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wasiyatu Muaz, wasiyatu Abi Zar, ak yu baree bari yoo xam ne ay ndénkaane la yu am njariñ yoo xam ne yonent bi daana ko laabiire ñi mu àndal, daana leen ci orienté. Noonu mu amee ci jamono yonent bi, saxaaba yi noonu lañ continuer ñoom it di laabiire ñañ àndaloon, taabi'un yi wa taabi'un yi yëpp ak taabi'u taabi'un yëpp, ñoom it ñu topp ci ñoom di def noonu ñu doon def, andi ay laabiir yu am solo yoo xam ne ba tey jamono mi ngi ko fi bàyyi. Naka noonu mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ci xeet wi lañ bokk ak defarkat yëpp ak yarkat yi yëpp, rawatina nag ñi nga xam ne dañoo askanu ci tasawuf, moom ñoo ci gën a xër ci wàllu googu. Ñu askanu ci tasawuf ñoo gën a xër ci dénkaane, di def ay laabiire, ndax ndigal yi ak tere yi moom mi ngi fi, ñëpp xam nañ ko wala dañ koy fàttali rek. Waaye laabiire yii nag bokkul ak ndigal yooyu ak bokkul ak tere yooyu, waaye yu am solo la yoo xam ne ki ci jaar ba jàll moo koy xam, ki ci jiitu moo koy xam, di dimbalee ko ñi nga xam ne jaaraguñ ci ak ñi nga xam ne dañuy door a tàmbali. Léeg-léeg nag laabire yooyu lu ci gën a bari day am imtidaad, maanaam day mën a traversé jamono ak nit ki nga ko koy waxal. Léeg-léeg mu jóg jëm ci kenn nit, waaye njariñ la day weesu kooka ba jëm ci képp koo xam ne bëgg ko jariñoo. Waaye bu de jëm dana jëm ci jamono, waaye day weesu jamono yooyu ba jamono ju dikk mën koo jariñoo. Nga xam ne moom day traversé nit, day traversé jamono. Ki ko taxoon a jóg mën na koo weesu, jamono ju ko taxoon a jóg it mën na koo weesu ba ca jeneen jamono ci des yëpp ñu di ko jariñoo. Buñ gisee ci laabire yi nga xam ne Seexul Xadim radiyallahu taala anhu wasaaya yim jot a def, gis nañ ci ay wasaaya yoo xam ne da koy jëmale ci ak nit. Waaw, ñu gis wasiyatu soxna Penda Gueye, soxna Penda Diop, gis wasiyatu sëñ Adama Gueye, gis wasiyatu sëñ Abdourahmane Lo. Yooyu yëpp ay wasaaya la yoo xam ne ci nit la ko jëmale, waaye wax ja moom boo ko seetee ci ñëpp la jëm. Kenn nit moo koy tax a jóg wala ca moom la jëm, waaye ñi ci des ñëpp dañuy mën a jariñoo wax joojee ci jamono yu nekk ak ci heure bu nekk. Léeg-léeg it mu nekk ay wasaay, wasiya yoo xam ne ay woy lay doon, ay woy lay doon yu bari, wala léeg-léeg mu nekk ay wesar yoo xam ne yu bari la. Waaw, yooyu wesar yooyu nag yu bari la moom, yu bari te ñu bari xamuñu ko. Jàpp nañu sëñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ay woy rek la def, waaye li mu def ci ay wesar ci loo xam ne ay wasaaya la, ay dénkaane, ay laabiire yu muy laabiire taalibe yi, daanaka sax boo koy seet day bari lool te ñu ump na ñu baree baree bari. Waaye lu gën a bari ci wasaaya yooyu nag rot na ci ay téere yu xam ne ñoom dajale nañ ko ba noppi. Cheikh Abdou Lahad radiyallahu taala anhu, Yàlla ko Yàlla dolli ngërëm, dajale woon na ca lu baree baree bari ci ay jamonoom. Am na benn mañ moo bu ñuy wax mañ moo Cheikh Abdou Lahad, loolu nañ ko xamee. Nga xam ne tuddul noonu, waaye mañ moo tastamilu ala baadi ajwibati Cheikh al Xadim wa shay'un min isharatihi wa baadi wasaayaahu li baadi muridihi. Nga xam ne wasiya boobu Sëñ Abdou Lahad radiyallahu taala anhu moo ko dajale woon, mool ko ci jamonoom. Silkul Jawaahir fi axbaar sarair, buñ ca demee moom it dañ ci fekk ay wasaaya yu bari, ay dénkaane yu bari yoo xam ne sëriñ bi moo ko def, moom it Sëñ Abdou Lahad dajale woon na ko, mool ko. Ak benn mbooloo moo xam ne moom it ay ab téere bu rëy la boo xam ne sëriñ Mouhamad Diagne, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, moom it moo ko dajale woon ci jamono yi Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Sëñ Abdou Lahad dajale ko, fas yéene koo mool, waaye Yàlla dogal la muy dogal ci moom, sëñ Saliou dikk daal di koy mottali radiyallahu taala anhu, mottali ko, mool ko, moom it mu génn. Nga xam ne ñetti téere yooyu yëpp ñi ngi fi te daa fees dell ak ay wasaaya yoo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu moo ko def. Am na beneen téere boo xam ne moom it ay wasaaya dong la feese, te ki ko defoon daa fekke woon sëriñ bi, ñu di ko wax téere sëriñ Silla, bàyyi sëriñ Silla, moom it ay wasaaya yu bari la dajale yoo xam ne ci jamonoy sëñ bi la ko dajale woon, moom it muul nañ ko. Yooyu yëpp nag ay téere la yoo xam ne boo ca demee fekk ci wasiya yu bari. Daayiratu Rawdu Rayaahin ci jamono yu mujj yi Dajale na mboolem téere yooyu, génne wasaya ya ca gën a am solo, def ko ci benn téere boo xam ne moo ko dajale, mu tuddee ko Min Wasaya Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Mu am solo lool, moo xam ne yëpp moo dañ koo gëstu ba am ko, te ay yu wasiya yëpp yu am solo ma nga ca. Wasiya yooyu nag bari na lool, ba dañ cey jukkat rek yañ ca waxtu yu maye la ca waxtu yu maye rek moom lañ cey jukkat, seet yi ci gën a am solo nga xam ne dëppoo na ak jamono wala nit ñi dañ ko gën a soxla, ñu fas yéene ko waxtaanee ci muy loo xam ne nag yàgg na fi, ndax buñ ko xoolee ci lislaam day mel ni dénkaane ñaar lay doon. Nit ki am alalam, jël ci ab xaaj ne bu ma génnee àdduna nañ ma ca defal lii wala nañ ma ko joxal kii. Loolu lislaam dafa waral ca ña ko donn ñu wëyal ndénkaanem booba ci charte ya nga xam ne moom la ci lislaam tëral. Waaye am na ndénkaane yoo xam ne moom it ay wax lay doon, ni mu mel ni yii ñuy bëgg a wax, ay ndénkaane yoo xam ne nit da koy bàyyi gannaawam, muy ay wax yoo xam ne dafa bëgg ñim ko bàyyeel man koo jariñoo ci seen diine, man koo jariñoo ci seen àdduna. Moom it na wëyal bale waree biitam ay wax la, waaye yoo xam ne ñoom it ñi ko topp buñ bëggee jariñu dañ koy war a wëyal ci seenu dund. Wasaay yooyu nag, ni ma ko waxee léegi, bari na lool ci téere yi. Noonu la itteelee sëriñ bi, mu boole woon ko ci yi muy jëfandikoo ci ay yarinam. Bari loolo, bari gam bari moo tax dajale googu ñu ko dajale, mu am ay mañ moo at yu bari yoo xam ne rot na ca ba toll noonu mu toll, di lu am solo loo xam ne taalibe yëpp war nañ cey dellu, ndax moo xasida yi ñooyam ay xasid, ay mbindum sëñ bi la, mbindum sëñ bi la. Ni xasida yi nekkee mbindum sëñ bi, wasaaya yooyu noonu la nekkee mbindam, mu itteel leen ko lool. Bari na ci yoo xam ne sax ci mujjug dundam la ko def. Kon wane na ne kon itteel na ko ba bi mu fiy jógee, loolu mi ngi koy itteel. Wasiya bii ñuy bëgg a jàng bokk na ci wasaaya yi nga xam ne yu gën a am solo ci yi nga xam ne bàyyi na ko gannaawam, te bi mu koy def mooy jëkk muy dem ci géej gi rek. Bu bokkul bu dul bi mujj itam, bokk na ci yi mujj ci yi mujj a def. Bu dul bu mujj, bu fekkee du bu mujj, waaye bokk na ci yi mujj a def jëkk muy dem ci géej gi, dénk ko taalibe yépp, jëmale ko ci ñoom, te ay laabir yu am solo na ca. Tàmbule ba mooy ma nga tàmbalee ci yéen taalibe yi, noonu la leen wooyee, yéen taalibe yi, yàlla na leen Yàlla fegal lépp luy tiitaanga ak luy ragal. Maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla, usikum bi taqwallah, maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla mu màgg mi, ndax ragal Yàlla kat am na solo goo xam ne Seydina Aïcha radiallahu taala anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara mosu koo yéem ci àdduna, dara mosu koo yéem ci àdduna, waaye dara kenn mosu koo yéem tam ku dul ku ragal Yàlla. Kenn mosu koo yéem ku dul ku ragal Yàlla képp moo ko mos a yéem. Nee na jëlee nañ ci saxaaba bu ñu wax Qataada, mu ne maktubun fi tawraat yabna aadam ittaqillaha wa nam xaytu chita. Nee na tawraat boo ca demee, te tawraat bu ñu ne tawraat rek mooy tawraat ba nga xam ne moo jugee woon ci sunu borom tabaraka wa taala, la ca jugee wuute wut ak alquran. Waaw, charu man qablana charun lana, loolay ca newoon te jugee ci Yàlla te soppiwuñ ko, luñ jubale ci noonu la, ndax alquran dafa dajale yooyu yëpp, la ca wér lépp dajale ci alquran. Waaye nee na nekk na ci tawraat, sunu borom tabaraka wa taala wax ca ne yow borom, yow doomu aadama, ragalal Yàlla, bu ko defee nga am kóolute gu toll ni mën ngaa nelaw fu la soob. Boo ragalee Yàlla mën ngaa nelaw fu la soob, tax que kóolute Yàlla day ànd ak yow foo mën a nekk rek mu ànd ak yow. Mu ne lenn ci borom xam borom nit ñu baax ñi dem na ci benn nit ne ko dénk ma, dénk ma, aw si nii dénk ma. Waa ju baax la ko wax ne ko dénk ma. Mu ne ko usika bi wasiyatillahi rabbil alamin lil awwalina wal axirin, danaa la dénk dénkaane boo xam ne Yàlla moom la mas di dénk ñi fi jaaroon, moom lay dénk ñiy ñëw itam. Benn dénkaane la boo xam ne ñi fi ñi jàll ak ñi ñëw ñëpp a ko bokk, ñëpp la ko sunu borom tabaraka wa dénk. Mooy lu mu doon: wa laqad wassayna allazina utul kitab min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Nee na Yàlla lim leen dénk yéen ñii am ab téere ak ña leen jëkkoon ñëpp ak yéen ñii di ay jullit, di jullit yi, Yàlla lim leen dénk mooy na ngeen ragal Yàlla, na ngeen ragal Yàlla, ndax Yàlla subhanahu wa taala nee na inna akramakum indallahi atqaakum. Ki tedd dëgg-dëgg mooy ki ragal Yàlla, teraanga dëgg-dëgg mooy ki ragal Yàlla. Ab ragal Yàlla, ab teraanga newut ci juddu, newut ci aw sant, wala newut ci ab aw tur, wala newut ci ndey ak baay, waaye teraanga dëgg-dëgg mooy ragal Yàlla. Ragal subhanahu wa taala, ka gën a tedd daal mooy ka gën a ragal Yàlla ci yéen. Daal nag képp koo xam ne bëgg nga tedd ngay àdduna, na nga ragal Yàlla. Daal daraja bi gën a rëy ci tedd nga nag mooy wattu lépp loo xam ne lor yi diine ma nga ca, wattu lépp loo xam ne lor yi diine ma nga ca. Te loolu mooy lan? Mooy Yàlla ak i caaxaan, mooy Yàlla ak i caaxaan, na ngeen ko wattandiku. Loolu mooy lor diine, day yàq diine. Mooy Yàlla ak i caaxaan.
Ngeen ko wattandiku. Maa ngi leen di dénk itam ngeen di sàkku xam-xam, ndax mooy yoon wi nga xam ne ci la ñuy jaar ba mën a ragal Yàlla. Kon yoonu ragal Yàlla, ku ko bëgg a am, il faut nga sàkku xam-xam, ndax Yàlla kenn du ko jaamu ci ak réer. Faalam annahu laa ilaha illa Allah. Tudd Yàlla bi nga xam ne mooy dugal nit ci diine, Yàlla dafa la xam ko ba noppi, xam lu muy firi, xam ko ba noppi nag door ci dugg ne faalam annahu laa ilaha illa Allah. Képp koo xam ne soobu nga yoonu alaxira, nee na na nga xam lu luy wéral sa topp Yàlla. Loolu la sëñ bi digle. Képp koo xam ne bëgg ngaa soobu alaxira, soobu na nga xam lu ci sa diine loo xam ne mooy wéral sa jaamu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël nañ ci hadis mu ne ngëneelal kii jaam, ngëneelal boroom xam-xam ci kii boroom xam-xam buy jaamu Yàlla ak kuy jaamu Yàlla te amoo xam-xam, ni mu ko gënee, ni ma gënee sama xeet wi rek, noonu la ko boroom xam-xam bi gënee. Boroom xam-xam bi xam ba noppi di jaamu Yàlla, ni mu gënee ba kii jaamu Yàlla te xamut, ni ma gënee sama xeet wi rek, noonu la ko gënee. Wax na ci beneen hadis boo xam ne nee na xool aji xam, boroom xam-xam buy jaamu Yàlla, xool ko rek ak say bët, nee na moo gën a sopp ci man jaamu Yàlla ak at boo xam ne daa ànd ak woor, daa ànd ak taxaw guddi, woor bëccëg, taxaw guddi, li muy foor foor lépp. Xool benn boroom xam-xam buy jëfandikoo xam-xamam, la nga cee amee ci ab yool doo ko amee ci koor go at moo xam ne da nga woor bëccëg yëpp di julli guddi yëpp. Kon loolu lu rëy la loo xam ne wane na darajay xam-xam, wane na ak rëy goo xam ne xam-xam rëy na ko. Waaye nag nee na xam-xam nag li muy rëy rëy ak li muy am am njëriñ lépp, waaye nag na ngeen xam ne wa usikum bil ilmi ba'da al amal. Li ngeen xam nag, da ngeen xam ne da ngeen ko war a jëfandikoo. Waaw, bu leen jàng mukk ci lu dul jëfandikoo, lu ngeen dul jëfandikoo. Wax nañu saxaaba yi radiyallahu taala anhum, bu ñu masaan dikk ci yonent bi laaj ko 10 aaya, dañ naan doy na, dañuy daw doy na, duñ ca yokk dara, dem jëfandikoo ko ba mel na mu war a mel, ñu del si laajaat ko yeneen 10 aaya, ngir bëgguñoo jàng lu ñu dul jëfandikoo, bëgguñu jàng lu ñu dul jëfandikoo. Ndax fa inna al ilma bi manzilati shajara wal ibadatu bi manzilati samratiha. Nee na xam-xam daa mel ni garab, mooy garab gi, waaye meññetum garab gi nag mooy jëfe, mooy jëfe. Meññetum garab gi mooy jëfe. Loolu sëñ bi wax na ko fu nekk, xam-xam ak jëfe, xam ba noppi jëfe, waaye xam-xam bu jëfewut moo ñàkk xam ñooy am. Waaw, nee na Hasanul Basri radiyallahu taala anhu nee na na ngeen sàkku xam-xam, sàkku goo xam ne du leen dox seen diggante ak jaamu Yàlla, du lor jaamu Yàlla gi. Na ngeen sàkku xam-xam te bu mu dox seen diggante ak jaamu Yàlla, waaye na ngeen daa jaamu Yàlla ba te jaamu Yàlla goo xam ne du dox seen diggante ak sàkku xam-xam. Loolu li muy tekki mooy boole leen xam-xam ak jaamu Yàlla. Lépp lu ngeen jaamu Yàlla gu ngeen di def, na ngeen fexe ba jiital xam-xam, door ko def, boole ko ak jaamu Yàlla. Waaye bu leen ci bàyyi leen, jàpp leen, bàyyi la ca des, déedéet, bu leen def loolu. Na ngeen boole ñaar yépp, ndax xam-xam mooy ilimaani jëf, moo koy jiitu. Waaw, wal amalu taabi'uhu, xam-xam mooy jiitu jëf dikk topp ca. Waaw, waaye bu ngeen demee bay xam lu tam, wa aksiru takraara aqaidil imaani nazaran wa ifdan. Waaw, na ngeen jiital xam-xamu aqida jëpp xam na ngeen ko jiital, muy pas-pas bu sell. Waaw, pas-pas bu sell na ngeen ko jiital da ci bu ngeen demee bay xam lu. Daane wa allimu zimaarakum ma awjabahu llahu ala kulli mukallaf. Nee na na ngeen xamal, bu ngeen xamloo ba xam bay jëf, bu leen yem ci seen bopp rek, waaye na ngeen xamal seen njaboot gépp lépp loo xam ne Yàlla togg na leen ko ñu war koo xam, na ngeen ko xamal seen njaboot. Loolu responsabilité borom kilifa yépp la. Képp kuy kilifa, te kilifa du rek ku ilif nit rek kilifa nga, ku ilif nit rek kilifa nga ci moom. Loolu la la war ci moom, la nga xam di ko jëfee, nga jàngal ko ko ba mu xam ko, moom it di ko jëfee. Yooyu nag, pas-pas yooyu nag, nee na 66 la. Nee na 60 pas-pas ak juróom-benn mooy pas-pas yi nga xam ne képp kuy mukallaf war nga koo xam te jëfe ko, war nga koo xam sa xamal sa njaboot te jëfe ko. Nee na pas-pas yooyu yëpp nag, 66 yi mi ngi ci laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah. Baat boobu rek li muy gàtt-gàtt làmboo na mboolem pas-pas yooyu nga xam ne mooy 66 yooyu. Waaw, te ndax la muy firi mooy kenn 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 koo xam ne sa bopp doy na la, doo soxla woo kenn te ñëpp la soxla, Yàlla rek la. Loolu la laa ilaha illallah muhammadu rasulullah di firi. Laa ilaha illallah mooy ku doyloo boppam, soxlawul kenn te ñëpp soxla ko, ku dul moom rek soxla ko te moom soxlawul kenn, mooy allahu tabaraka wa taala. Kon loolu mooy moom la laa ilaha di firi. Loolu nag ñëpp nañ ko xam, ndax sëriñ bi leeral nañu ko pas-pas yooyu ci tasawud sixaar. Boo ca demee, pas-pas yooyu yëpp Yi aju ci loolu leeral na la ko fa la war ci Yàlla ak la jomb ci Yàlla ak la dagan ci Yàlla. Boo demee la war ci yonent yi ak la dagan ci ñoom ak la war ci ñoom ak la jomb ci ñoom, lépp leeral na ko foofu ci Tasawudu Sixaar ak ci yeneen téere yi nga xam ne liggéeyal na ko, liggéey na ko. Kon loolu moo aju ci wasiya bu njëkk boobu nga xam ne benn xaaj rek lañ ci jël. Dañuy continuer ba wasiya bi jeex, ñu jëlaat yeneen wasiya. Waaye boobu rek buñ xoolee danañ gis ne lu am solo mi ngi ci, muy woo nañu ci ragal Yàlla, xamal ñu maanaam, woo ñu ci bala ñoo ragal Yàlla nañ dem sàkku ji xam-xam ba xam ki ñuy ragal ku mu doon. Waaye buñ xamee nañ jëfee lañ xam, ndax meññetum xam-xam mooy jëfe. Waaye buñ ko defee ba noppi lañ xam te di ko jëfe, nañ ko xamal suñu njaboot ngir ñu mën caa ànd ak nun. Loolu lépp Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu laabiri nañ ko, ñu war koo jëfandikoo ci yi nga xam ne war nañ koo jëfandikoo. Wajal jamii al ulamaa aamilin, wajal jamii al aamilina muxlisin, wajal jamii al muxlisina zahidin, wajal jamii zahidina nasihin, wajal jamii nasihina sadiqin, wajal jamii sadiqina faizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.